Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet yu 5 TV, alal ma seeni nopp, ma dégtale li si yéenekaay yi. Dañu ko door ak Vox Populi mi xëyee ba tey ak askan wi nga xam ni dañoo loru ci mbënn mi. Yéenekaay bi ne askan ba dëkkee ca Parcelles Assainies bi nekkee ca Kër Massar ñoo ngi dee ndax naqar. Looloo waral rek ba ñenn ci waa gouvernement ba fa demoon ay yuuxaloo la ñu leen teeroo. Ba tax journal bi ne zéro bu maître Abdoulaye Wade amoon, bu ñu ko boolee ak zéro bi nga xam ne moom la njiitu réew mi Macky Sall am, day dellu rek nekk zéro ci askanu Sénégal. Source a doole di ñu si xamal ni fële ca Linguère itam ndox mu bari mi nga xam ne rek wàcc na fa jural na leen ay gàllankoor yu baree bari, ndax lii di pont de xol-xol ba fa gannaaw bi mu daanoo, benn sàmmkat bu nekkoon ci wetam rek la ndox mi daal di yóbbu si bi nga xamee ni rek daa sëggoon di for dàll. Lii di examen BFEM yi nga xam ni rek 14 ci weeru septembre la war a am, bu ñu moyuwul rek du ñu ko mën a def foofee ca Linguère, ndax si yenn centre ya fa rek yoon ya fa jëm kenn mënu see jaar. Ñu jàll si Le Quotidien mi xëy ak nataalu ko recteur bu université Gaston Berger bu Saint-Louis. Moom nag professeur Thiaré àdduna si reprise ratée ba fa am. Li mu xamle rek mooy dellu ginnaaw si ay dogal yu assemblée de l'université jël, di maanaam li waa université ba waxtaanee loolee ñàkk xam ni daara yu ko wey di doxee rek la. Mu teg ca ni lii di année universitaire kenn mënu rek nekk di ko yokk ak yokkaat dina mu la neexee. Mu jeexalee ni rek bëggul ñu àgg nag foo xam ni bay takk der yi dañu si dugal seen loxo. Kon nag muy ñaan ndongo yi rek ngir ñu dellu sa daara ya daal di jàngi. La Tribune ne jamono ji réew mu Sénégal moo ngi si diggante ñaari naqar ak métit, te mooy coronavirus beeg mbënn mi. Journal bi ne lu ñeel Covid 19 bi naam nag moo ngi wàññeeku, waaye mbas mi jógee gu fi. Kii di Diouf Sarr ak ñamuy liggéeyandoo ñoom dañoo déggoowul, waaye yéenekaay bi xamle na ni rek lu ñeel gestion Covid 19 bi, Sénégal moo raw ci Afrique, jël deuxième ci àdduna bi yëpp. Lu ñeel nag mbënn mi, ay njaboot, ay junney njaboot ba tey jii rek ñoo ngi dund ci ndox mi. Noonu sax yéenekaay bi xamle na ni njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moo ngi jàppale ñi dëkkee ca banlieue ba. Laas ne lu ñeel mbënn mi ak dialogue politique bi, kii di Macky Sall moom waa Benno Bokk Yaakaar la daal di siy ngemb. Ñu jàll ci politique bi ak Les Échos. Yéenekaay bi ne kii di Déthié Faye moo ngi ŋàññ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci kàddu yi mu yëkkati ci mbirumu chef de l'opposition, ne moom kenn rek du ci nekk chefam. Moom Déthié Faye nag wax na ko ni rek constitution bi nga xam ne moom la sénégalais yi woote ñépp si maase yem. Mu teg ca ni rek bu constitution waxee waxu statut bu chef de l'opposition si saa si rek ñépp si war a ànd, te it nag kii jiite opposition bi dinañu ko fal ci di jongante yii di ñëw, ndax lu waa kenn rek du si delluwaat ginnaaw. Abdou Mbow si Le Quotidien yéenekaay ne Sonko daa am problème ak sénégalais yi, moom Ousmane Sonko sax la L'Observateur xëyee tey. Yéenekaay bi ne njiital Pastef ku wér la ci ni nga xam ne noonee lay politiquer. Ñu jàll si Le Quotidien ngir àddu si coowal juge Yaya Dia ak Ousmane Kane. Yéenekaay bi ne jëwrin bi yor wàllu ku yoon jébbal na rek rapportu IGAS bi kii di président bu Cour suprême. Ba tax L'Observateur ne xeexu magistrat yi àgg na ci conseil de discipline, waaye kii di juge Amadou Yaya Dia bu moyuwul rek fa muy mujjee du neex. Libération ñëw ak ñun si ñi ñu ne rek ay magistrat lañu, ñoom nag yéenekaay bi nee na rek ñoo ngi leen di fay lu baree bari te liggéeyuñu dara ci réew mi. Journal bi dolli ci ni ca kër yi nag dañuy dellu rek ci li nga xam ni moom la ñu jot a leeral ba noppi, ndax commission des instructions bi 2008 ba tey ji rek liggéeyul. It gëj nañoo dajee si atub 2015. Yéenekaay bi dolli ci ni parquet spécial 2 at a ngi rek mu denc li nga xam ni rek moo tukkee ci dossier Abdoulaye Baldé bi. Li nga xam ne nag mooy réforme bi ñu ne woon rek dañu koy def ci atub 2008, daa mel ni rek dañu koo fàtte. Si boobu jamono nag Le Soleil moo ngi ñuy xibaar ni état bu Sénégal dina génnee lu toll si 500 milliards si kopparu CFA ngir def ko ci sunu hôpitaux yi, centre de santé ak poste de santé yi nekk ci réew mi. Quotidien national bi teg ca ni hôpital principal ak Dalal Jàmm ñoom nag ñooy nekk ci niveau 4 bi. Ñu jeexal ak Laas. Yéenekaay bi ne li di prostitution en ligne moo ngi fay, ndax nañu daan def di taxaw ci trottoir yu Dakar yi rek daanaka kenn gisatu ko, ndax ñiy jaay seen bopp ñoo ngi ci salon de massage yi wala nag ci quartier yu nga xam ne rek fa la borom barke yi dëkkee. Li di télé yi ak internet bi itam mooy seen yoon bi gën a gaaw rek jamono ji. Ci la ñu ndar keppeli si yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.